Penda, seetaan ñu rek.
Seetaan ba Sonko tamit.
Man seetaan, Penda, man seetaanu ma de, seetaanu ma de, Penda, seetaanu ma de. Dafa am loo gis, dafa am nu muy demee. Ñun duñu seetaan de. Ñun, man du ma seetaan. Ousmane Sonko, boo ko yeewoon xaaju guddi ne ko Karim moom pare na si, da lay seetaan dans la non non, kooku mi ngi ñëw. Ousmane Sonko xam na loolu. Yow yaay wax man seetaan, ñoom dofuñu sax. Ñun du ñu seetaan. Ñun Sénégal dañ, ñun lii jaamu Yàlla lañ ko def, jaamu Yàlla lañ ko def. Donc moo tax man dama bëggoon rek juste xamal Sénégalais yi danger ak fi Sénégal jëm ak musiba bi nekk di xew nii. Ne serait-ce que Ousmane Sonko, ni nga ko war a xeexee ci koy xeex valeur, maanaam ni ma bokkee woon Ànd Sàmm Jikko Yi, bokk nitu dëgg valeur. Yow koo xamante ni jiñ nañ ko ne ko doo wax ko tu dëgg, jiñ nañ ko da nga yekkataan xale yi di leen fay. Ah, koo xam ni bu doon tubaab yi ñoo fi nekk, duñ ko bàyyi mu dugg këram, dañ koy tere mu jege ay doomam, dañ koy sore njabootam. Kooku nan lañ ko mën a bàyyi mu nekk ci dëkk bi def lu ko neex ni? Te li gën a dangereux ci affaire bi mooy dafa mel ni Ousmane Sonko rek mooy góor ci dëkk bi. Ah, dafa mel ni moom rek mooy góor ci dëkk bi. Penn ñi ko wër ñëpp, tous les gens qui sont proches de lui, amu ci kenn koo xam ne sax dañuy xam ne lii du dëgg, mais ñemewuñ ko ko wax. Mais leen Penda, lii il faut que ça s'arrête. Loolu ñun duñ ko nangu.
Karim nag, gis-gis bi nga am ni moom yore yaa ko am tey.
Ah.
Parce que ñëpp gis nañu ni tey jii ñi nga xamante ni ànduñu woon ak dellu si Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale, jóg nañu porté ko fi ñu ko war a porté, yóbbu ko Conseil constitutionnel.
Man gisee ma ko noonu.
Posé nañ acte bi.
Affaire war na dépasser lii, Penda.
Parce que réew mi réew mi yoon la.
Penda, ku wax ban mais réew mi yoon boo xam ne ki fi nekk Ousmane Sonko, c'est un délinquant. Assemblée nationale bi, ça n'existe pas. Assemblée délinquant la.
Non, assemblée la, faut pas dire assemblée.
Man maa wax, man Abdou Karim, samay opinion. Penda, waxewu ma sa làmmiñ, waxewu ma sa xel. Man Abdou Karim maa wax, ma ne man Assemblée nationale bii nii dañoo jël président Assemblée nationale boo xam ni affaire délinquant la def, il n'est pas, warul nekk député, mu forcé nekk député, forcé nekk président Assemblée nationale. Képp ku bëggal Sénégal lu baax doo bàyyi Assemblée nationale bi mérité wul nekk Assemblée nationale, parce que li taxuloon ñu doon xeex pour def ko Assemblée nationale. Sos bu nekk sos na ko fii, taxaw fii wax ko devant tout le monde pour accéder, gagner élection yi, pour ñu jox ko majorité. Ci la taxawoon ci élection yi, dem buntu kër Barthélémy Dias, saaga bàyyi Barthélémy Dias, mag bu koo xam ne mën na jur bàyyam. Ci la taxawoon attaqué kii tey, maanaam tey su ma fi nekkoon sax cité du jë attaqué ku nekk ay Tahirou Sarr, wax expliqué fi lu nekk, wax na ko fi pour ren pour mais dette cachée bi rek xanaa waroon moo tax bi gars yi di wax na ay non dette cachée. Est-ce que Sonko dégg ngeen li mu wax ci?
Non, xamul tax bëgguma nga wax c'est une assemblée de délinquants, même su fekkee c'est Propos la, c'est-à-dire sénégalais ñoom dañu dem dañu def seen liste.
Waaw.
Askan bi yeewu, dem voté ji.
D'accord.
Porté leen à l'Assemblée.
Ci laa voté woon, man ci laa bokk.
Ñu dem représenter le peuple, ne serait-ce que par respect pour ñi nga xamante ni voté nañ ko.
Waaw.
Te bëgguma nga ni.
Au moment où Penda, Penda, man je respecte le Sénégal. Xam nga ne man dama respecté Sénégalais yi. Te man waxee ma sama bànneexu bakkan. Au moment où le peuple a voté pour am ay points yu ñu bëggal Sénégal, am lu ñu bëggal Sénégal, jox leen majorité, te ñoom nekkuñ si loolu. Li ñu doon bañal parlement bi fi nekkoon yëpp, ñoom ñu def lu ko gën a yées, am tous les privilèges te respecté wuñu la askan yi bëgg. Au moment où président de la République du Sénégal dàq premier ministre parce que da ko doon défier, di négliger institutions yi, di ñàkkal fayda kii exécutif bi, mu dàq ko, mu daw dem làqatu ci parlement bi, fexe ba foqati. Non seulement amul droit nekk député, mu foqati député nekk ko. Ñu ñëw def ko président Assemblée nationale, mu forcé nekk ko, ñu bàyyi ko muy def ay réformes yoo xam da nga koy xool xam ni dara jubluwu ci dara lu dul dindi pouvoir président pour moom, li président bi amuloon mu am ko pour noggatu président bi. Ci loolu rek lañ nekk nii dañoo.
Est-ce que du yow yaa ci am lecture?
Waaw, léegi nañ dem.
Parce que yow sa biir wax sànq nee nga ànd nga ci révision constitution.
Ci ban révision lañ ànd? Du lii de.
Yow ci ban nga ànd?
Ba ne serait-ce que biñ ciy ànd ñun, c'était dañ ne woon ñun ñëpp dañ ah depuis Abdoulaye Wade ñi ngi xeex pour pouvoir président bi dafa bari, dañ ko war a changer, dañ ko war a wàññi pour parlement bi am aussi am pouvoir, mu nekk loo xam ne c'est pour le peuple. Bu député comprendre ni moom député peuple bi la.
Yow projet bi da nga ko lire? Parce que man liiruma ko.
Man projet, yow xanaa ñu dégloo leen, ñun ñu ngi lii, ñu ngi leen di seetaan, ñu ngi leen di suivre yëpp. Man projet, en fait dama leen di seetaan, c'est-à-dire am na si plein de choses yoo xamante ne en réalité day jeexal sa xol, doo si nekk sax di ci approfondir. Da ngay comprendre le jeu, il faut connaître les personnes. L'homme nitu Pastef laa xam, dama xam Ousmane Sonko ban genre nit la. Te man daf ma yàq, daf ma wér ni Ousmane Sonko bëggul Sénégal. Man nag du ma fi nekk di xaar ay Jomaay, du ma xaar Jomaay, du ma xaar Jomaay. Donc loolu laa expliqué dama, donc loolu rek laa bëggoon vraiment Penda ñu souligner ko mu leer, ñu xam ne nag vraiment l'heure est très grave.
Si li nekk di am à l'Assemblée nationale.
Non. Mais xoolal, ñëpp a bëgg Sénégal am ay réformes. Ñu wàññi doole président bi, assemblée am doole, mais pas lii. Assemblée doole bu ñu koy dañ ko jël bëgg jox Ousmane Sonko, ci loolu lañ nekk. Après mu nekk fii di tànn kan mooy nekk kii, kan mooy nekk lee. Ministre yi mu
Sonko nee na exécutif bi gère exécutif am, ñoo ngi gérer le pouvoir.
Penda, ngir Yàlla bàyyil ma Sonko nee na.
Am mënuma koo bàyyi nag.
Parce que moom nee naam yooyu noonu moo ñu yóbbu.
Du deuxième personnalité de l'État, il n'est pas n'importe
Penda. C'est ça qui est dangereux nag, Penda. Penda, deuxième personnalité de l'État boobu moom mooy tiital man. Koo xam ne bu doon état normal la, ay doomam sax waru leen gis.
Pourtant gars yi neen Karim du tiit de.
Non, damay tiit kay, xanaa du ma nit.
Tey tiit nga ci loolu.
Ñëppay tiit. Penda, ku lox damay tiit du tiit ay sóob.
Kuy am xel di xalaat da ngay tiit. Te réew mi mi ngi jëm foo xam ni musiba la, parce que kii accéder au pouvoir te dinañ ko sàggane ba mu nekk président Sénégal, di ngeen xam ni lépp dëgg, parce que la nature a horreur du vide quoi aussi. Te dafa saay-saay la bu ñeme terrain bi, ah, saay-saay la bu mën a taxaw. Te instant yi li gën a dangereux moom lay gën a dangereux, ñu ngi koy seetaan nag. Il faut ñu wax leen ko aussi, ngeen xam ko.
Mais bu dee tam bu nekkee président mun na defar réew mi, changer xar kanam Sénégal, pourquoi pas?
Kan moo lan, kan mooy changer xar kanam Sénégal?
Ousmane Sonko.
Mais kañ xanaa bu fekkee am na ay dossier justice yu mu leeral. Man ku ñu condamné ci diffamation, loolu doo waxatu dëgg. Boobu ba léegi mënoo fexe ba leeral ko. Man naa la def président Sénégal. Ku ñu jiiñ ne la yow da ngay nax ay xale di leen yaxataan, man naa la def président Sénégal. Ak li ma xeex, ku ñu jiiñ ne ku taxaw ni góor jigéen ne ànd naa ak man 38 ans, man naa ko def président Sénégal man. Mais man yow Penda, yow ñun ci lan lañ nekk nii ñun?
Le choix revient aux Sénégalais.
Waaw, mais léegi nag devoir la si ñun, choix wu Sénégalais yooyu ak communiquer pour leeral leen ñun dañu am ay vertu, am ay valeur, am lu ñu donn si réew mi fii nii. Duñ ko bàyyi benn Ousmane Sonko di ko yàq, duñ ko bàyyi kenn di ko yàq, benn minorité di ko yàq, parce que minorité la. Bërigo bu deful dara mooy xarang-rang yi. Léegi nag ñi nga xam ni ñoom dañ fay nekk, mënuñu booloo, mënuñu nekk benn. C'est ça qui est dangereux au fait, c'est ça qui est dangereux. Parce que man problème boobu laa am, dama am problème boobu noonu sérieusement. Xoolal, gis nga man yaa ngi gis sama t-shirt bi nii.
Waaw, ndam bi.
Gis nga lii.
Tey de ndam nga sol.
Waaw, lii.
Ma xool, nga ni départ pour mal.
Nouveau départ pour arrêter le Lii.
Ak gaynde bi ci kanam.
Waaw, lii logo bi la. C'est-à-dire ndam bi lii. Lii du projet de, parce que ñoom yàq nañ baatu projet. Projet dafa xaram fi mu ne. Li xam lan la lii? Ah, programme la, du mouvement, du collectif.
Programme ndam.
Waaw, ñëpp ci am accès. Woo naa ñëpp, képp koo xam ni tey xam naa ni xeexkat nga, ma xam la te bokk maanaam jëm naa la woo. Soo xoolee sa portable da ngay gis sama appel en absence. Ñii jot naa leen, ñii jotaguma leen.
Un programme porté par qui? Par sa seen collectif bi wala?
Collectif nit dëgg moo ko initié. Mais ñëpp ci bokk, mouvement yeeg politique yeeg ñëpp. Lii c'est un nouveau départ pour arrêter le mal. Le mal d'abord mooy benn nit la, mooy Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Ba pare ba ñu écarter leen ba pare, il faut ñu jàkkaarloog ñoom, parce que loolu moom mosu am Sénégal. Bu ñu gisee ko yàq, dañuy taxaw booloo jëlee ko fi. Nouveau départ pour arrêter le mal bi, maa ngi ciy woo ñëpp. Suba incha Allah sax dañuy dem ministère de la femme pour affaire Maimouna Dièye moom nga xamante ni Maimouna Dièye moom dama yaakaar moom dafa problème xaalis, dañ ko yàgg a waxal quoi. Ba muy nekk ca maire Grand Yoff ba xaw ma Patte d'Oie lañ ko doon waxal affaire xaalis, ay 28 millions fii ay fii. Tout le temps mi nga am ay problème xaalis, te loolu dañ ko war a lijjanti. Maimouna Dièye li mu taxaw expliqué ko ci xaalis bi ne moom la jox victime yi, waxoon ci 1 milliard 700 xaw ma ñaata milliards, waxoon 1 milliard 28 millions, mu xëyaat daan ne 1 milliard xaw ma ñaata 700 et quelques, 700 et quelques milliards yooyu mu xëy bëgg wax. Bi muy dem, bi muy def passation de service, bi muy dem dafa ne 1 milliard 700 et quelques millions la. 700 et quelques millions yooyu bëgg seey noonu jékki-jékki, xamuñu fu mu jaar. Ñun dañoo bëgg ministre bu bees bii nii mi xaw ma Angélique Faye, xaw ma Angélique Diouf.
Marie Angélique.
Waaw, Selbé Diouf moom dañoo bëgg suba dañu ko yóbbul une lettre, parce que moom moo ko moo jël fonction yi, mu leeral ñu, mu càmbar loolu. Dañ ci bëgg transparence, mu expliquer ñu 700 millions yooyu na leer fan la jaar.
Suba ngeen fay dem.
Suba 10 heures ñu ngi invité collectif Le Peuple, di invité toute la presse sénégalaise. Suba incha Allah ñu ngi foofu. Dañu soxla ñëpp, il faut ñu wax ak sénégalais yi, expliquer leen.
Am ngeen audience ak moom wala ngeen di dem?
Non, dañuy dem dugal lettre, on n'a pas besoin d'audience. Dañuy dem dugal lettre bi. Dañuy dem dugal une lettre. Bu ñu taxee dañuy def foofu benn point de presse. Ak presse bi expliquer la moo tax ñu def ko. Boobaa di ngeen gis aussi ñan ñoo composé ndam bi. Ñu ngi woo ñëpp, xam nga, pour ñu ñëw foofu noonu. Après am na yeneen yi si topp yoo xam ne bëgguma ko wax fii nii. Sinon am dama bëgg juste rek ñu taxaw si li nga xamante ni moom la sénégalais yi di ruumandaat actuellement quoi, si côté Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Naan Bassirou Diomaye Faye dafa mook Sonko seen affaire leerul ak seen affaire. Man dama bëgg ñu dindi loolu suñu bopp yi, ñun suñu yoon nekku si.
Mooy ñi naan clash bi ndax du deal, comme ni ko Khalifa Sall waxee woon.
Foofu laay daane lay wax bi nii, ñun loolu suñu yoon nekku si. Te xamul tax suñu yoon nekku si. Ah, ñoom bu ñu defee seen deal suñu yoon nekku si, bu ñu deful deal suñu yoon nekku si. Ñun xam lu ñu war a ñor ñun mooy suñu institution yi nga xam ne gëm nañ ko, yàgg ko xeex, suñu principe yi ñu nekk ak ku koy jéem a yàq def ko xeex plutôt personnel. Pour man foofu la ñu war a taxaw.
Tam waa ji tey moom tey neexoo dara.
Non, pend ba pare pend t-shirt yi nii, képp koo xam ne da nga bëgg adhérer si ndam bi, képp koo xam ne da nga bëgg adhérer si ndam, parce que idéo la, du collectif, du mouvement, programme la, programme mu xeex la, programme mu xeex la yoo xamante ne day taxawal ay combat yu am solo yoo xamante ni amul lam layam layam yi. Ñëpp ñi ngi ci biir, moo xam artiste nga, moo xam politique nga, moo xam loo doon, ñi ngi lay invité nga ñëw si biir. Dafa am benn numéro boo xam ne ma koy joxe pour plus, pour képp ko am ku ci bëgg am renseignement wala nga bëgg adhérer, wala nga bëgg adhérer, wala nga bëgg adhérer.
May naa la loolu.
Da ngay woote ci 77 046 50 54 27. 77 046 54 27. Boo ci wootee, di nga am renseignement yëpp, di nga adhéré, di nga xam, di nga am ci t-shirt yi, am ci lépp. Ba pare, lépp lu ñuy def di nga ko yëg. Ñu àndandoo nekk benn say lijjanti Ousmane Sonko mi waa Pastef.
Waaw. FMI nag, seen mission bi fi teewoon, teew nañ fi ba daanaka dem nañu. Bi ñu paree nag, moo di ñi ngi feddaliwaat suñu seen diggante ak réewum Sénégal, tey di saluer progrès yi nga xamante ñi ngi nekk di ko def, rawatina suñu wàllub koom. Waaye tamit ñi ngi fësalaat seen engagement ngir accompagner réewum Sénégal bi nga xamante ni jamono ji mu ngi dund ay jafe-jafe yu tar. Waaye nag xaatimaguñu li nga xamante ni moo di accord bi nga xamante bi loolu ñu ngi koy xaar. Ku mel ni Moundiaye Cissé nag jàpp ni ñoom fu mu ne ni daal ay chat ak souris daal lañ nekk di jouer ak ñun.
En tout cas, xam nga, dafa am loo xamante ni pour man FMI aussi dañ koy bàyyi xel, mooy ni parlement bi mel nii ak li xew, stabilité bi, parce que ñëpp li ñuy ragal mooy crise institutionnelle. Te boo seetee, ñoom dañu lay wax, waa parlement bi dañu naan non, crise institutionnelle du fi am, du fi nangam nangam. Mais xam nga, yonent bi dafa ne yoon, mu ne jub, mu ne jàmm yoon la, mu ne ku bëgg jàmm da ngay am, ku bëgg jàmm da ngay jub. Léegi yow, bu fekkee ni parlement bi li mu nekk di dérouler, da ngay comprendre ni ñii après foofu la chat souris bi commencé ci ay responsable yoo xamante ni responsable ay président assemblée nationale, président de la république yoo xamante ni da ngay gis ni parlement bi day ñëw bëgg opposer président bi, ñu nekk ci ay ji bii yombaalo. Ban investisseur mooy ñeme Sénégal? Wala sànq loola bu ñu demee ba naan taxaw fi naan ay Sonko nee na dette cachée bi amul ak seeg may ne Sonko dafa mos a wax lu am. Chaque jour lu mu wax da koy weddi waat pour moment bu nekk ak lan lay war a wax ak kan moo koy coacher. Maanaam su paree ci penn day joggi penn, teg penn ne après ñëw toog am ñeneen ñu bees ñu koy instant yi nii soxlawul waa saagakat yi. Fi ne dafa bëgg saagakat yi effacé wu, parce que dafa bëgg defar. Ma wax naa laa fa parce ne la day doxaan France, dafa bëgg defar image am, parce que dafa bëgg woon gars yi ne man je suis présidentiable. Mais il n'est pas présidentiable tant que lijjantiwul corruption de la jeunesse bi, tant que lijjantiwul diffamation yi, tant que leeralul nan la demee ak xoolal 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 cadre fonds politique yi, xool li fi xew yëpp. Booy dugg ci ministère, boo ci nekkee ñu dàq la ak nga digg si, da nga war a def déclaration de patrimoine. Booy dugg, booy génn, da nga war a def déclaration de patrimoine. Moom ba mu koy def, kan moo ko waxoon mu def ko? Boobu nekkuloon dara. Bu nee ba nekkul ko tere def déclaration de patrimoine.
Waaye yow, parlant de fonds politique, xanaa sa fonds politique dafa jeex. Keroog yaa ma ne da nga yore sa fonds politique, moo tax nga def ay grand boubou te fonds yi dafa jeex.
Non, te dama ne si promouvoir ay t-shirt, promouvoir ay kii combat. Dañ ne si combat, du chaque jour ngay sol xaftaan di.
Kon fonds yi
Des fois nga jékki-jékki sol tubéy, mais te dafa am li tenue de guerre la, li tenue de guerre la.
Man dama defoon fonds politique dafa jeex.
Non, mais ah non, sama fonds politique gaawul jeexee noonu tamit nag, Penda. Fonds politique gaawul jeexee noonu de, lu leer laa la. Donc lii Penda, madame Diop, lii moom, ah lii ñu ngi siy woo ñëpp. Maa ngi siy woo, amul kenn bu kenn gis lii di xaar kenn moom ko, kenn jiituwul kenn, ba pare du mouvement.
D'accord.
Waaw.
Parlons de Sonko, digganteem ak Aziz Diop, kàddu yi mu yëkkati woon, procès bi renvoyé nañ ko ba le 30 juin rek. Ci am commentaire. Abdou Aziz Diop yëkkati woon ay kàddu ci Sonko ba ñu placé ko sous mandat de dépôt.
Loolu yëguma la. Kon jaroon nañ ko téye. Mooy ki waxoon ne ay mbaam xaw ma affaire.
Waaw.
Ah bon?
Téye nañ ko.
Ok.
Mu ngi ci kaso bi.
Ah bon, kon loolu àgg na foofu.
Waaw.
Lan lañ ko téye?
Propos yi mu yëkkati.
Lan li mu ne gars yi xaw ma kii dafa ne def yëfu mbaam day.
Propos yu rafetul la yu mu yëkkati sur la place publique, c'est le procureur
Ok, pour autosaisir léegi dafa war a taxaw kañ moom?
Le 30 juin.
Ok, man Abdou Karim dama gëm ni ay dañu war a bàyyi arrestation, ay délit d'opinion. Man loolu laa gëm. Léegi nag li ci des mun loolu mun ma ko xeex nag, démb xeexal ko Pape Alé Niang.
Gis nga, discours contraire aux bonnes mœurs et insulte par le biais d'un système informatique.
Xoolal, xam nga sànq laa lay wax fii, ñu wax ay discours contraire aux bonnes mœurs, mais jëmm ju contraire aux bonnes mœurs moom noo koy def? Penda, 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 Sénégal dañ c'est que c'est en tout cas man détails yi nii, gis nga yii nii, ay arrestation, ay délit d'opinion yi nii, lii ça n'a pas de sens. Lii jàpp kaso bi dafa xat. Non.
Waaye nag Karim, diggu penc bi, xam nga yow li nga wax tout le temps ni yow di nga wax te doo saaga, doo heurter kenn. yow bañ nga ko Ba tout le temps bay commencer sa kàddu, li ngay wax mooy yaa ngi ñaan Yàlla bañ fay wax dara lu nee xeebee.
Non, dama saaga.
Boole tamit bañ wax dara loo xam seytaan da ciy am yoon. Tout le temps da nga koy wax.
Dëgg la.
Ce qui veut dire que yow gëm nga ni oui, war na ku nekk war a mën a porter wax lu mu gëm te doo saaga, te wax lu
Te doo saaga. Nangu naa lool. Nangu naa lool. Loolu diine sax moo ko mayewul benn.
Oui, est-ce que tamit ci kilifa bu mel ni Abdou Aziz Diop bi, yenn kàddu tam war nañ ko dégg ci moom?
Ok, léegi kii Abdoulaye Diop mi, ah, def na erreur peut-être li mu wax, ah, parce que man dama lay wax peut-être, ah, ci li mu wax. Waaye léegi ki taxaw nekk premier ministre du Sénégal, taxaw buntu kër Barthélémy Dias, saaga ba Jean Paul Dias nag. Jean Paul Dias, macha Allah, mi ngi dugg ci 90e année.
Rafetul.
Loolu lu ci procureur wax?
Wax ci dara.
Ok, kon kii lañ yàpp. Loolu laa lay wax, dama ne justice du daw à deux vitesses. Ba pare loolu day injustice, day créer ay monstres.
Ko copier.
D'accord, mais kan mooy kilifa? Est-ce que kii moo ko gën a nekk kilifa?
Ak kii tamit kilifa la woon. Nekkoon na ministre conseil sous Macky Sall. Il n'est pas n'importe qui.
Instant daf ko nekk nii.
Di professeur tamit.
Instant da ko nekk nii. C'est-à-dire man dama bëgg boo xam dañ siy taxaw.
Bu ñu taxaw si bii, ñu taxaw si yëpp.
Nekk ko ni.
Merci. Man nag kenn du gis P bi naan 2B daa daw. Man ne ah, man de Abdou Karim du ma ko def, ndax hypocrisie ak naafeq mënul weesu loolu. Bu doon dëgg la, jour bi Sonko taxawee di saaga Batte, di saaga Baye Jean Paul Dias, ak lu mu mën a xew, Jean Paul Dias am na lu mu service Sénégal, ak lu mu mën a xew, mag la. Boobu la Diomaye waroon automatiquement démettre ko de ses fonctions. Lan la si yoon def? Li c'est que yooyu lañ lay wax ne yooyu c'est des choses yoo xam ça se répète. Tey ñu mën a bëgg acharné wu si benn nit boo xamante ne def na erreur, kii mënoon nañ ko rek, mënoon nañ ko jox avertissement, wala ñu teg ko benn sursis, wala ñu teg ko loo xamante ne tey, je sais pas, bañ ko mandat de bañ si am, ñu fayal ko xaalis. Kaso bi dafa xat, kaso bi dafa xat. Jelmaan yaa ngi foofu, gars yi nañ jël bracelet yi dem takkal ko kaso jelmaan yi, génne leen kaso bi moo gën. Yaa ngi gis tey, da ngay gis benn nit bu wax benn wax, ñuy xëy di ko saaga ci internet bi suba ba ngoon jot. Te internet buum la rek penda foo waay laaxu mën nañ ko ñuqi indi. Est-ce que procureur mi ngi taxaw si lool? Nañ ñu may suñu jàmm.
Ci wàllub.